Moom la Sayid Cheikh Ahmed Tijani waxoon, nee na yitte doomu aadama mën na noot àdduna yépp. Loolu nu xam ko ci wàllam, wàllu yitte. Te itam nun ñëpp doomi daara lañu, doomi suuf lañu, nekk nañu xale yu tuuti mu di nu yóbbaale ci tool. Waaw, di nu yóbbaale ci tool, di dem itam ci ay soxlaam, nun nu des ca dëkk ba, ñu di nu yóbbaale ci tool waxtu wu nekk. Nekk nañu biir këram di jàng sunu àlluwa, nit ñi di fanaan ci néeg yi, nun nuy fanaan ca ëtt ba, di fanaan ca ëtt ba. Guddi sa coono yépp mooy xaj yi, xaj yi, xaj yi ñëw di mar sa tànk. Yenn yi dangaa reer rek gëmmentu tëdd, doo laxas raxas sa loxo, ñoo mar sa loxo ci guddi gi nga tiit. Yëpp nit ñooy fanaan ci néeg yi, mais ñun ci ëtt bi la ñuy fanaan. Daan nañ ci dema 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 dem ba bés bi nu nuy sang, la koy sabab moo di picc yu bare. Waaw, te yaa ngi ci biir kër gi, ñuy toggal gan ñi, tabarkalla, di toppatoo nit ñi, yow ñu fàttali ci biir kër gi. Léeg-léeg sa yaram bi dafay def ay picc gàññ be bu bésu jàng jotee dañu lay fàtte, bu bésu boo xam ni du jàng ñëwul rek ñu jiital la ci naaj wi pour ragg la ragg. Waaw, yow saabu wolof ragg picc yi, ragg ragg ragg. Booba Zeynabu Caam bii nekk ak yéen ci tool yi moo nu boot. Waaw, waaw, daan na fóot sunu yére ba loxom yi dafa dereen ndax tilim. Waaw, waaw, tilimi daara, tilimi daara, tabarkalla, sunu mbubb yi kenn mënu ko fóot. Waaw, ñu nekk ci loolu, bu ñuy dem daara ji, bu ñuy dem tool yi, diri ñu yóbbaale. Bu ñu demee nooy mbaaral sunu bopp fu nuy fanaan. Boo mbaaree fu sa bopp mën a dugg rek, ndax till yeeg, tabarkalla tabarkalla, ak yenn rab yeeg, yenn jaan yeeg, lu nekk rek. Bu dee taw, wuti foo làqu, ñu ni bul dem ci taatu garab ndax melax mi. Lu nekk rek ñu jàngale sunu àlluwa. Wax dëgg Yàlla, jàngale sunu àlluwa. Yenn yi duñu tal, di ko dégg, di ko dégg, réew ak réew, réew ak réew, réew ak réew, réew ak réew, ba nu dégg ni tey góor gu ñoo wax Babacar Si dana wàcc Tiwaawan. Noonu xamuñu woon ku mu jur ci nun. Waaw, waaw, bu ko defee nu sant nu raxas néeg ya, nooy raxas néeg ya, nooy wut limon. Waaw, nooy wut limon wala nu daw ca kër tubaab bu ñuy wax per per wala keneen, ñaan ko lu nu tudde brillant belge. Booba tur wi dafa neex ci nun ba tabarkalla, ndax li muy turu tubaab. Ñëwee ni danoo ñaan brillant belge, ba ni lu xew, ñu ni ko sëriñ bi dafay ñëw, mu may nu nu fëx. Waaw, lu ñëwee jël morso yi di bomb lal yi, li ci bomb bopp xànjar, loo koy bomb ba noppi taxawati di seetaan lal bi. Ah, ndax li moom melax. Waaw, Yàlla xam na ko. Waaw, yëpp nooy fëgg der yi, defaraat yëpp, diw armoire yi. Bu ko defee su ñëwee nag, nun duñu ci am lu dul làqu, seen ko nit ñi jiital ko, ne di ko yër. Waaw, waaw, booba mënu noo xam moonu juram déet, dana nu ko xam. Ci boobu yitte lañu gimmee. Waaw, ku ca yem rek jàngal no alxuraan, bu ko ka tayee keneen jël nu. Waaw, léeg-léeg suñu làmmiñ baax, léeg-léeg mu ñaaw. Bu ko defee yenn yi bu sawaree déglu la. Waaw, nu ko soxna si ku amoon yitte la. Waaw, ba daan jël ci sa loxo, maag Sëriñ Mansour, katar katar ñëw leen tari leen li ngeen jàng, seen bay déggu ko. Waaw, waaw, seen làmmiñ yi ñaaw na lool. Bu ko defee ñu tàmbali, boo doxee tuuti mu ni déet, taxawal, nga taxaw mu ni du noonu, dal di wëlbati sa làmmiñ.
Waaw, wëlbati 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 wëlbati. Soxna si ku amoon yitte la. Waaw, loolu doo xam sax lu ci yoonam, waaye moo lay jiital ba indi. Sëriñ Babacar amuloo jot, waaye boo bàyyee xale yi musibaam. Waaw, sonal ko rek, sonal ko rek. Waaw, sonal ko, sonal ko ba ci góor gi Ibrahima gi mii tey Sëriñ Abdu tudd. Bokkunu tariqa, ndax moom ci ab tariqal muridiya la nekk, ñun ci ab tariqa tijaniya la ñu nekk. Waaye mu sopp nu lool, sopp soxna si ngir yitteem. Léeg-léeg mu bind téere rek def ci aaya alquran ni mu may nu ko, ni lii baax na ci xelu njàng, dana maye kiis, xaw ma dana maye xelum njàng. Su ko defee benn bés nag soxna si wax góor gi ni ko Sëriñ Ibrahima Guèye bi dafa sopp xale yi lool te ku man alquran la, di ko jëfante ak ñoom, te comme ñoom bokkuñu ak moom tariqa, ma di la laaj naka lañ ci war jëfandikoo. Mu ni ko lu mu leen jox nañu ko jël. Waaw, keroog lii la wax, lu mu leen jox nañu ko jël. Waaw, waaw, lu mu leen jox nañu ko jël. Keroog nii la ko wax. Nag soxna si soog ko woo mu ñëw, mu ni ko góor gi nee na loo leen jox nañu ko jël, loo leen jox nañu ko jël. Waaw, mu teg ci ni ko nag dama bëgg Mansour mii ak Cheikh Tidiane mii dañu bokk ndey ak baay, te sunu kër gi dafa naqadi lool, juboo nañu ci ndaw, xawma bu ñu màggee dinañu jubóom déet. Ma bëgg nag ci ni Yàlla barkeele sa alquran nga defal leen loo xam ne bu ñu màggee ñu bañ a bàyyeen. Waaw, waaw, moom soxla si de. Waaw, kenn mënu ko fay wallahi. Seetal lii. Waaw, seetal lii. Ndax bi ñu góor gi bëggee joxe, man mii ñu ni dañ may yóbbu Ndar joxe ma foofu, moom bii ñu ni dañ koy jox turandoom moom Serigne Mansour. Soxna si def ci xalaat bu mujj, mu ni ko am na lu ma ci ragal. Mu ni ko lan la? Mu ni ko ñoo war a bàyyee sa gannaaw, bu ñu xamantewul rek musibaam na. Waaw, mu ne ko ba tax na boo leen joxee rek def musiba. Waaw, bàyyi leen ñoom ñaar fii ci sa kër nga jàngalal leen sa bopp. Waaw, keroog lii la ko wax góor gi ni ko foofu rëccoon na ma. Waaw, ba foofu rëccoon na ma. Waaw, waaw, foofu rëccoon na ma. Waaw, ba moo tax tabarkalla bu nu ñëwee ci àll bi sanc si fii, du nu man lu dul rek delloo ko ci ñaanu mag ñi, delloo ko ci seen yaakaar. Et jamono nag dafay bari lëndëm lëndëm, wante it loo teg ci kàddu kilifa rek yow wàcc nga. Waaw, ndax itam ba nu ko bëggee teg ko ci ndigalu Cheikh al Khalifa mi nu yaakaar, teg ko ci ñaanam, dañu dal di dem waxi ko président de la République. Ndax am na koo xam ni lu leer rek moo gën ci moom. Sëriñ Abdou mi laa ca yebal mu dem seeti président. Ba mu ko ko waxee, mu defal ko lettre, boole ko ak gouverneur bu Sine Saloum, ngir xam gi nu xam ni nun noo xamul, waaye ñoom fuñ nu rëddal loola lew na. Waaw, fuñ nu rëddal ba noppi sax ba nu sonn ci ñu ni bàyyi leen ko it nu bàyyi ko, amul benn werante. Ndax ñoom luy Bijji jàmm ci seen wàll rek, ñun d'accord nañ ci ak ñoom. Waaw, bërki démb ci mujj dama amoon benn suuf boo xam ni ca Ndakaaru Colombani ma ko mayoon ba mu fay nekk, ba jox ma kayit ga, ma ñëw fekka ku fa tabax, te tabax na ba noppi. Ma ni ko comme sa yitte àgg na ci lii, su yoboo rek naa jàpp ni man maa ko tabaxal sama bopp. Waaw, wala laaj loo ma delloo, du ma la ci indil fitna. Yal na ko Yàlla barkeel rek laa ciy teg, sa njaboot dëkk ko moo gën. Waaw waaw.
Jaaraama Seex Ahmed Tidiane.